Mars yi, mun nañu wax ne nguuram yëngatu woon na ba mu génn wax ne carrément : « Les jeunes, je vous ai compris. » Ñu gis ne carrément ñu jógee ci étape boobu rek, ñu gis ko ay nervi. Est-ce que finalement mun nañu wax ne il avait compris les Sénégalais wala sax dafa amnésique?
Waaw, non, xam nga, man mbirum mois de mars bi, jàngat yi ma ci jàngat, dégg naa mu ne dama leen comprendre naa, je vous ai compris. Bon, loolu moo indi initiative yooyu mu jël ci wàllu emploi ba ne day wut 430 50 milliards pour xëyum xale yi. Loolu baax na, waaye jàpp naa ne fekkee foofu rek lépp dégg-déggam yem, dégg-déggam des na.
C'est vrai.
Pour man, li xew ci mois de mars dafa wane ne Sénégal day démocratie bu ràgg. Démocratie bu ràgg nag, jàpp naa ne di su ko suuxat, di su ko dundal ci ay wutali xale yi ay emploi. Man damaa def ne bi ñu génnee ci jafe-jafe boobu, li président waroon def mooy xoolaat suñu démocratie, institution yi mu xoolaat ko. Pour man, des réformes institutionnelles yu xóot waroon na ko def, des réformes de la gouvernance yu xóot waroon na ko def, parce que man foofu laa ko doon xaar. Am te kon baax na nga wutal xale yi liggéey, lu baax la, waaye jàpp naa ne li gënoon moom bokk na ca mbirum démocratie bi, mbirum république bi, mbirum état bi, ñu xoolaat ko ba, parce que nag en réalité jàpp boo xoolee état bu Sénégal ak république bu Sénégal ak démocratie bu Sénégal, ay jumtukaay la yoo xam ne France bi mu fiy dem moom la ko fi bàyyiloon Senghor. La Senghor waroon def ba mu demee, bi tubaab bi demee, mooy teg woo waa Sénégal ñu def autour d'une table waxtaan, seet ban république lañ soxla, ban état lañ soxla, ban démocratie lañ soxla. Senghor defuloo daas mbu mi nu France solal rek, moom la fi bàyyi ñu wéy di ko sol ba ci moom Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci Macky Sall mi. Ma jàpp ne jafe-jafe yi am ci mois de mars mu indi xar kanam boo xam ne du mu xëy na bésu Sénégal, waaye nag ñaaw na ci Sénégal. Ñu war a tëggaat beneen démocratie bu bees, tëggaat beneen république bu bees, tëggaat beneen état bees bi, maanaam jubbanti Sénégal ba nga xam ne réew mi dina tegu ci beneen yoon woo xam ne naam mën nañu am ay divergence politique, mën nañu am ay wuute, waaye nag wuute yooyu dañ koy régler sur le plan politique, mooy ci wax ay xalaat.
Mais bu ñu déggee ku mel ni comme Ousmane Sonko moom, boo déggee ay kàddoom, tu as comme l'impression que président Macky Sall moo nekk président bu yées bu Sénégal mës a am, parce que sortie bi nga xam ne def na ko vendredi bi passé, mu ngi xam ne ni président kii di président Macky Sall amul grandeur intellectuelle kii di maître Abdoulaye Wade, ni l'élégance républicaine kii di président Abdou Diouf. Donc est-ce que mën nañoo wax ne comme ni ko président Ousmane Sonko, les Sénégalais ont fait l'erreur de voter pour le président
Waaw, xam naa ne fàtte woo ko Ousmane Sonko moom de moo ne woon Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ku leen rey dagan na. Moo ko wax fii di ñëpp di ko dégg. Kon ñooñu muy tàgg tey, moom moo waxoon ne ku leen rey dagan na. Kon ku mel noonu ay Non, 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 day yomb trop, day yomb trop.
Après, il s'est rectifié.
Li ma wax sànq ci départ ba ne Sénégal lu mu bëgg baaxal ko, lu mu bon, lu mu bañ ba araamal ko. Xëy na loolu moo ko def, parce que moo wax nit ñi ku leen rey, ku leen rey. Maintenant jàpp naa ne aussi mbirum Ousmane Sonko waroon naa seetaat boppam bi mois de mars jàllee.
Ah, lu tax?
Parce que li fi xew moom moo ko indi.
Ah, comment ça?
Moom la Adji Sarr porte plainte ne ko da nga maa violé. Au lieu mu dem tribunal saafonteeg Adji Sarr ba am dëgg ci moom wala mu ñàkk dëgg, mu ne dañ maa complot, ne complot état moo ko complot pour bañ mu bokk ci élection présidentielle 2024. Te li am mooy.
Mais mun nañ ko nangul loolu parce que moo nekk farouche opposant.
Non, non, xam nga nekk farouche opposant, man li am.
Te ces sorties buy génn, ay sorties yu musclées yoo xam ne du may dara
dama non, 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 man je parle comme parle des faits. Les faits mooy Adji Sarr moo ko porte plainte. Au lieu mu wax ci plainte, mu ne dañ ko complot, Macky Sall moo ko complot ak Antoine Diome ak Serigne Bassirou Gueye. Tey jii leer na Sénégal yépp ni waxul dëgg, kenn comploté wu ko. C'est que dafa fekk loo xam ne mbirum privé la, mu politiser ko. Dafa fekk loo xam ne mbirum privé la, mu instrumentalisé, woo Sénégal ni ñëw leen jàppale ma pour ndax bu ngeen ko deful du ma bokk ci élection yi. Loola mu wax Sénégal yi woo na leen ci loo xam ne moom ci moom sax xam ne du dëgg, kenn comploté wu ko. Ñëw ma en tout cas ñëpp no xaaral ma àggale jàpp, parce que c'est important. Munoo woo nit ñi ci aw fen ba 14 nit faatu ci, alal ju dul jeex faatu ci, ngay amatu looy wax nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo dee ñoom, 99 % yi Ousmane Sonko moo tax ñu faatu, parce que moo leen woo ñu gëm ne wax na dëgg, dañ ko bëgg a complot, alors que complot amu ci. Bu doon góor gu am fit, am gor, day dem jàkkaarloo Adji Sarr ci tribunal pour maintenant li am solo, li ci ëpp, li nga ma xaaral ma li ma ta retenir mooy mel na ne ñi faatu dee nañ ci Mali foro, parce que nag la mu doon bañ pour dem tribunal Adji Sarr dina dem ak tribunal Adji Sarr.
Te loolu mën na ñàkk.
Mais complot boobule, est-ce que mënuñ ko nangul kii di Ousmane Bu ñu xoolee ku mel ni Karim Meïssa Wade fu mu jaar ak kii di
Duñ ko nag waa nga. Njàpp journaliste Loolu taxul, non, xaaral ma, non, loolu.
Ak les PV sont là aussi.
Aucun, non, dama ne li PV bi am mooy Adji Sarr moo porté plainte Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, bu ko Macky Sall doon complot, moom bi muy jógee këram cité kër góor gi guddi, jamonoy couvre-feu, ba muy dem tàgguwul jabar, tàgguwul goro, ba muy dem àndut ak garde corps, moo doon dawalal boppam dem ci waxtu yoo xam ne waxtu couvre-feu la dem. Xanaa nag couvre-feu moom ñi liggéey yëpp wàcc ne, xanaa même foofu bu ñu dee liggéey war nañoo wàcc. Mu dem fa ba ñu jiiñ ko fa lañ ko fa jiiñ. Bu doon gor da koy assumer, waaye du jéem a wutu lay pour ñu ne dañ maa complot. Complot bi du am mën a mënta woon firnde foo xam ne Macky Sall, sëñ Bassirou Guèye ak Antoine Diome ñoo toog comploté ko ngir xanaa la boobu bu ñu ko comploté moom dimbali na leen ci, parce que ba mu jógee seen kër, Macky Sall jëlewu ko fa, sëñ Bassirou Guèye jëlewu ko fa, Antoine Diome gëlewu, moo taal wotom dem ba foofee mu dem ba la ko fa dal dal ko. Gis na wolof dañ ne ku dem foo warta dem, bu ñu la fa waxee lu ñu la warta wax, yaa ko teg sa bopp.
Mais xel daf cee mën a ñaaw par rapport ak cette histoire.
Non, attends,
Ousmane Sonko, Adji Sarr, parce que gis neen mbir bi nu mu xewee après PV yi ñu gis ko, ñu gis ne que aussi événement yi ku mel ni Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade.
Non, Il faut pas faire l'amalgame. Non, njàpp, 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 s'il te plaît.
Ñu gis ne aussi
Non, xaaral ma non, njàpp, non, njàpp, njàpp, s'il te plaît.
Dafa bokk ci Benno Bokk Yaakaar.
S'il te plaît, njàpp, s'il te plaît. Ay nit ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar la ma taxut. Daf ne ñett ñoo ko complot, waxul keneen. Yow yaa bëgg a wax keneen, mais moom daf ne Bassirou Guèye, sëñ Bassirou Guèye, Antoine Diome ak Macky Sall ñoo ko complot. Lii la wax, waxul keneen. Ñooñu waxul dëgg. Bu ñu ko comploté woon du demee noonu. Ñooñu bu ñu doon comploté Ousmane Sonko, ab néewam kenn du ko gis. Maintenant li nga wax nag, am na ci lu ñu mën a jàngal, mooy ni Macky Sall di doxale digganteem ak adversaire politique am ci wàllu justice. Diggante Karim Wade mu kon 25 personnes ñu atte ko, moom dong tëj ko. Khalifa Sall sur 557 maires, moom rek ñu atte ko tëj ko. Mën naa tax ñu jàpp ne Macky Sall dafa bëggoon a utiliser justice pour sànq Ousmane Sonko, waaye loolu amut. Moom moo ko sos pour nag bañ a dem ba maanaam bañ a jànkoonteeg mbirum plainte biñ ko lu mel noonu nga def ko aw tooxi doon nga toll mbooloo faatu ci. Jàpp naa ne yu mel noonu moom ku ne war naa wax ba mu des. Mais gis nag dégg naa bëgg dem mu naan ay deuxième vague. Xëy na doomam da cee faatuwut ci 14 nit yi. Dégg naa mu ne 10 murit faatu nañ ci. Xëy na doomam da cee bokkut. Jàpp naa ne bu ci doomam bokkam du woote waat musiba mu toll noonu.
Léegi honorable, ñu wax léegi par rapport ak tournée économique bi ak aspect économique bi ñii tuddee ko tournée politique.
Politicienne, man tournée politicienne la ko tuddee.
Tournée politicienne nga ko tuddee. Donc voilà, kon da nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne président de la République Macky Sall dafa nekk rek di présenter, préparer li nga xam ne mooy élection législative locale
yi. Bala nga àgg ci préparer, nañ wax lii àll ni karaj ji. Xam nga tournée économique, njàpp, damaa jàpp ne bu fekkee président de la République day def tournée économique, su demee ci gox ñe les acteurs économiques, jàpp naa ne ñoom la war a waxal.
C'est vrai.
Su demee dans la vallée du fleuve, ma defee ne waroon naa dem ci ñiy bay sukkar, maanaam ñi moom usine bi ak ña fay liggéey, waxtaan ak ñoom, seet yan jafe-jafe lañ am. Dem ci ñiy bay ceeb, dem ci ñiy bay tamaate, dem ci ñiy bay pomme de terre ak pataas, ainsi de suite. Maanaam ñi nga xam ne ak ñi sàmm, les acteurs économiques, mu toog waxtaan ak ñoom ci mbirum koom. Jàpp naa ne bu fekkoonte ne tournée économique lay def, lu mel nii lay def, waaye du li nga xam ne ay meeting politique la woon. Parce que boo xoolee meetingu Podor bi, mais ñi newoon ci tribune bi, sëñ bi, ay acteurs économiques néew ci, ay politiciens rek fa nekkoon. Kon encore une fois, tournée économique lu mën a nekk la, waaye.